Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk jullit yi, gannaaw bu ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, noo ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a tedd, di tàmbali nuyoo bi ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan suñu Borom Yàlla na ko fi yàggal lool te yokk ak wéram, ba yitte yi nga xam ne ak naal yi mu naalal lislaam, naalal ko Seexul Xadim, mu àggale ko ci coobareem te ànd ko ak jullit yépp, te naal yeneen yu baree bari ci barkeb sëriñ bi. Naka noonu lañuy nuyoo Sëriñ Sidi Mbàkke, nga xam ne moo jëwriñu borom bis màgg bu tedd bi ñuy waajal, di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi lool te wér, ba ay naalam yépp mu àggale ko ci lu kawe njortam te ànd ko ak mbooleem ay rakkam ak taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Di leen nuyu ci turu commission culturelle màggalu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk lépp lu jëm ci ay waxtaan ak ay jàngale yu leeral njàngalem Cheikh Abdoul Ahad ak doxinam. Te jataay yi nga xam ne dana koy amal ngir waajale ko màggal gi bokk ci bii jataay di bi nga xam ne moo koy ubbi. Ñu yooyu yëpp nag ñu teg ko ci suñu kilifa gi nga xam ne moom la ñu fekk si fii tey, naka jekk mu yàgg ànd ak commission bi ci di ko yiir, ci di ko taxawu ci fànn yépp, di yaatal ab liggéeyam, di ko jokkale ak ñi nga xam ne ñoom lay seqal liggéey bi, di Asayida Maymuna Mbakke bintu Cheikh Abdoul Ahad. Kon soxna May, ñu ngi lay nuyu, fab nuyoo bi teg ko ci sa loxo, di ñaan nga jàllaleel ñu ko ci sa rakk yu tedd yi nga fi bokkal teew, muy soxna yi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad lim na leen sànq. Di la ñaanal bu baax, Yàlla suñu boroom bàyyi la fi lu yàgg lool te ànd ak wér, yaag sa mbooleem rakk yi, yu góor yi ak yu jigéen yi. Cant yooyu nag ñu ci sant ba tey Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Serigne Cheikhouna, ñoom ñi nga xam ne jataay yi bokk nañ ci ñi ko njëkk a dalal, ñu soog koy andi fii ci sa wet. Ñoom itam ñu jox ko yitte lool, taxaw ci taxawaay yu am solo, ànd ko ak bokki taalibe yépp. Kon soxna si, commission bi day wax nañ ne amuñu sa fay, ndax jamono ju nekk lépp lu ñuy dugg danañ ci ñëw laaj la ci, rawatina ñi nga xam ne dañoo nekkoon ay wóllëre ak Sëriñ Abdul Ahad te ñu bëgg di jokkaloo ak ñoom, nga dañu jokkale ak ñoom, loola yëg nañ ko baax a baax a baax. Di sant bu baax suñu nijaay, ni ko Sëriñ Xaadi waxe sànq, nga xam ne moo jëwriñu kër gi ñu toog, di Cheikh Abdoul Ahad Jaxate mu Sëriñ Cheikh Jaxate mu Sëriñ Xamsatu. Ñu ngi lay jot lim nuyoo, di la wax itam li ñuy wax ci soxna si rek, yow it foofa nga ñu féete. Di la nuyu, di la ñaanal yaag say rakk yi topp ci yow yépp, Sëriñ Xamsatu ak i rakkam yépp. Yow itam Yàlla kàttanal la ba sa kër gi nga nekk ak sa mboolem yi yitte yépp, ni nga ko bëgg a taxawoo lépp, Yàlla may la kàttan boo ko defee ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne it wuy si nañ jataay bi, di leen sant bu baax a baax, ndax kàddu yi am solo yi nga xam ne suñu bokk yu tedd yi indi nañ ko fi, ñoom it ñu leen di jot li nuyoo commission bi ak nuyoo soxna si, te mooy Sëriñ Cheikh Mbacke Ñang, Sëriñ Mouhamadul Mahamoud Ñang, moom it Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Foo ko tuddee sa xel dem ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak Sëriñ Mouhamadul Fadil Bousso mu Sëriñ Thierno Bousso rahmatullah alayhi wa radiya anhu, Sëriñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne it moom kenn la ci commission bi. Kàddu yi nga xam ne lajna bi tënkoon na ko jox leen ko, ñu ngi leen di seeral ne am na ci lu kawe njort, ndax lajna bi day def at mu jot day seet waxtu wu ne tolloo ak jamono ci loo xam ne suñ ko waxtaanee mu jural réew mi yiw, jural ko jàmm, jural ko barke, ñu taaj ko ci taabal ji waxtaanee ko. Te loolu saa yu ñu koy def daañu gis ne sunu jàmbaar ji ñu tax a toog fii dana ci am waar wu rëy woo xam ne bay na ko ca. Loola moo tax waxtaan yooyu ñu koy lëkkale ak jëfam yim fi jëfoon ak wax yim fi waxoon. Ren ñu jël tam bu am solo bi di at-ta'ayus as-silmi bayna tawaif al islami, te mooy dundinu jàmm bi nga xam ne kuréel yi lislaam yi nekk ci Sénégal war nañ koo mën a dund. Ñu def ko ay pàcc yi pàcc ci ni ko sëriñ si indee ci lenn lu nekk ci li sabab jàmm ci di ko woote. Ñu leeral ci leeral yu am solo yoo xam ne yaakaar naa ne àdduna bépp danañ ci jariñu. Kon nag li sababu ñu def ko rek, ñu ngi ñaan mu jur loolee, ndax kenn ku ne gis na ne ci at yi ñu wees wala ci weer yi coow yi bari na ci diggante turox yi wala ci diggante kuréelu lislaam yi. Te ña koy def ñu ci bari, ni ko sëriñ bi wax sànq, sëñ Fallou Bousso, la ci ëpp xëy na ñàkk xam la. Kon bu xam-xam dajee kàpp rek, jàpp naa ne yooyu yëpp dana jeex, ndax tomb yi fi waxtaan yëpp kon danañ ko dund, te bu ñu ko dundee jàmm dana am. Kon loolu rek mooy sababu ñu def jataay bii. Kon loolu li ngeen ko jàllale, macha Allah, leer na nañ ñi. Kon duñ ci sori ci côté boobu, ndax ñun suñu warugar mooy jot leenu cant rek, waaye suñu Abdou Lahad Bousso mi lépp andi na ko. Di leeral bu baax rek, gannaaw bu ñu santee it suñu mbokk yi journaliste yi nga xam ne ci mooy ñu jàllale suñu kàddu yi ak fu mu mën a jóge, ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne yéen koy taxaw ci suñu wet, ci kàddu yépp yoo xam ne moo xam yu ñu dem taataan la indi ko wala yu ñu leen woo ngeen teewe ko yépp, yéen a ngi koy jàllale ni ñu ko bëggee. Kon Yàlla na Yàlla dool leen kàttan yéen itam bu baax a baax. Te yooyu mu bokk ci programme yi ñuy def ci rajo yi, yaakaar naa ne ku koy topp lu ëpp 10 rajo ak nangam, suñu mbokk yi ñu ngi ciy dem di waa commission bi ak ñi nga xam ne ñoom lañ koy àndal. Waaye mu bokk ci yi nga xam ne it yi ci gën a am solo la, muy taawila mustadira bi, muy jataay bu am solo bi nga xam ne mooy ubbi dëgg-dëggi màggal gi, ak yeneen plateau yoo xam ne incha Allah danañ ko amal ci kanam, ndax gaawu incha Allah bi ñu jëm war nañu am plateau bu am solo ci kër Sëriñ Abdou Lahad Mbacké gi ci gannaaw gee ci 21 heures, ñu ci ànd ak Touba TV. Boobu it ñu ngi ciy sàkku teewaayu bokk jullit yépp, ndax jotaay bu am am solo lay doon, rawatina ñi nga xam ne ñoo ko moomal seen bopp, te mooy waa kër Cheikh Abdou Lahad Mbacké yi ak ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal Serigne Touba. Loolu kon ñu ngi ci dagaanaat soxna si mu jàppale waat nañ ci bu baax nam ñu ci daan jàppale, ndax moom yëg na baayam lool ba lépp lu ñu def rek day wax ne nun ngeen ko defal, kon nag nun ñoo war a nekk seen wet. Ba tax na soxna yi ñoom ñëpp da leen daan dajale woo leen ñu ñëw teewee si bis boobu. Kon noonu ñu ko daan sàkkoo, ñu ngi koy sàkkoo waat tey yi. Naka noonu it talaata ci la ñu ubbi exposition bu mag boo xam ne dañ koy amal fii ci buntu kër Sëñ Abdou Lahad bi, ngir di fay feeñal lenn ci njàngalem Cheikh Abdou Lahad. Loolu bëgg nañ ko ubbi talaata ca ngoon incha Allah, muy bis bi nga xam ne ci la sët yi di def seen conférence bi. Moom it ñu ngi sàkk bokk yépp ñëw fa wisit ko, ndax danañ fa jëlee njariñ. Naka noonu it at mu jot dañuy jël benn discours, muy benn waxtaan woo xam ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké defoon na ko, ñu xool ci bi nga xam ne dëppoo naag lu bari thème bi ñu jël dana ca feeñ, ñu jël discours boobu jox ko benn borom xam-xam mu Def ci ay jàngat, ay leeral yoo xamante ne bii dana tax koo xam ne fa sëriñ bay waxee xëy na mënoo ko woon a dégg, suñ ko tasee leeral ko nga mën ci am yeneen dégg-dégg yu bees mu mën laa jural njariñ. Loolu nag ñu ngi koy def bu ñu nee suba la màggal gi, muy àllarba ci ngoon gannaaw bu ñu sëlmalee tokksaan. Foofu it ñu ngi ciy sàkku waa kër sëriñ bi ci boppam ñu teewe si ko ak seen bokk yi ñu bokkal seen Tuubaa, waaye di sàkku dawaayira muy daayira yi nekk ci kër gi. Mu ne kër gi mooy kër Sëriñ Abdou Lahad ak fu mu mën a nekk, fu doomu Sëriñ Abdou Lahad nekk, daayira ya fa nekk, ñu ngi sàkku ñu def ay délégation ñëw teewe si ko. Ndax wax ji bu ñu koy wax du caagi ne nun ñi kese ñoo tax ñu di ko wax, dañuy bëgg mu tasaaroo fépp. Kon loolu ñu ngi ci invité ñëpp ñu teewe si ko, ànd ko ak ñun ba jotaay bi jàll. Ñu jox ko suñu mbokk moo xam ne yàgg nañu ànd ak moom jotaay yi, te saa suñu ànd ak moom rek ñëpp kontaan, ñëpp bëgg, muy Sëriñ Sam Bousso. Moom it bokk ci ñi nga xam ne waaram mooy xam-xam ci toolu sëriñ bi. Kon Sëriñ Sam Bousso lañ ci àndal, te moom day ñun yàgg nañu ànd ak moom, waaye xam nañ bu baax a baax discours ca bopp. Boo ko doon jàngaloon discours Sëriñ Abdou Lahad te jàngaloo ko benn discours rek, su waxee ba àggal rek da nga ci jëlee njariñ loo xamante ne bi macha Allah. Kon nag ku bëgg a jariñu ñu ngi la ci invité. Kon loolu moo doon programme bi nga xam ne moom la commission bi tëral bisu màggal ba ñu ànd ko ak taalibe bi yëpp, njàngum alxuraan ak xasida. Bu cérémonie bi jeexee it gannaaw gee, donga yi di tarbiya yi, xam ngeen ne ñoom it ñooy dundal guddi gi ba mu bët set ci wàllu njàngum alxuraan ak xasida ak ci conférence bu am am solo boo xam ne tey danaa ko tudd. Ki leen koy defal mooy Sëriñ Xaadi Jaxate mi, incha Allah moo fi fanaan ak ñoom, defal leen waxtaan wu am solo Sëriñ Abdou Lahad. Kon lépp loo xam ne amoon na ko yéene ci fii te jotaay bi xat, bëgg a dégg yi ci des ak yeneen ak yeneen, na nga fa teew, dana ànd ak ñeneen ñu nekk ci wetam ñu ko jàppale incha Allah. Ndax bëgg nañ ku ñëw ci penc mi rek soo agsee sa xol dund, boo delloo nga jële fa njariñ. Kon loolu moo doon activité yi nga xam ne mi ngi suñu kanam. Le 25 it di altine, doomi ndongo yi ñi nga xam ne seeni baay ñoo doon tarbiyu Sëriñ Abdou Lahad, seeni doom dañoo jóg taxaw ñoom it ne magal gi dañ koy gàttandoo ak njàngoo alxuraan ak xasiida ak waxtaan ci sëriñ bi. Ke leen koy defal muy Sëriñ Mouhamadou Bassirou Touré mu soxna Tahira mu Sëriñ Abdou Lahad. Kon loolu itam di loo am solo. Di sant ñi fi teew ñëpp, daayira yi nga xam ne ànd nañu ko ñëpp, di turandoo yi man Sëriñ Abdou Lahad Diop, Sëriñ Thierno.
Ay murit lañu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey, moom lañu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lañu ko def.